Mbokk yi, mu ngi noonu seen fait divers du jour tey. Lu doy waar, lu xoromu nag moo daal di xew. Xam nga nag ndeysaan ñoom jigéen ñi dañuy bëgg xew tey. Mbokk yi, lii mi ngi xew diggante Thiès ak Tëngéej. Dafa am benn soxna bu nga xamante ni mi ngi yor ci turu A Diop, toll ci 54 at, maanaam 54 ans. Moom nag ab jaaykatu gargot la. Xam naa nag moom sama cousine Aïssata Thiam bii ñuy woowee A Diop, xam naa femme d'affaires la, mooy ñooñu nga xam te ne ndeysaan dañuy bëgg xew rek. Xam nga ndeysaan xew yi moom lu ne nga ciy dégg, da ngay gis yëpp ñu naan may leen ko mu jàll, ndeysaan bu la neexoon dem sa yoon, waaye da nga ko fay xaar, car macha Allah li nga yebbi tey fii kenn mësu ko fay def. Xam nga rek ñoom jigéen ñi ñoom yooyu dañuy yàkkamti ngir dégg ko. Moom nag A Diop, xam naa nag doomam tolloon ci diggante, te nag ku ne xam ne ni mbokk yi nag jamono bi moom dëkk bi moom daa changement daa am la woon woon na comme ni ko yenn gars yi di woowee. Ñu woo ko ne ko sa doom am na tout tànk, Yàlla may na ko ay oom yu sedd guy ci diwaan Touba. Moom bis biñ ko waxee benn bis, ñaari bis, mu xam ni nag moom xew bu rëy koy xaar teral. Nga xam ni nag mbokk yi jamono bi làng moom moo yàq réew mi, ndax ku ci sa doom am doom yaa ngi xalaat na ngay tëralee goro yi, tëralee njëkke yi, teral jëkkër yi, xaritu jëkkër yi, doom bàjji ni mindaan bi, ah jaam yi mel ni ñoom Ama Thiam ak Aïssata Thiam ñëpp da nga leen di teral. Loolu nag moo ki dugal maire bi. Moom daal mu toog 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 toog, xamul fan lay jëlee lan lay teralee ay goroy doomam. Moom xeeb na marché central bu Thiès, xeeb na woo kër yaa Xadi Evans ngir sax mu ngi ko ci xew bi ci wàllum baas ak yooyu, waaye da koo jéggi mbokk yi dem ba diwaanu Tëngéej, ca marché central bu Tëngéej nag. Xam nga yenn saa nag booy def lu bon dangay naan naa dem fu ma kenn xamul. Moom A Diop mi alias Aïssata Thiam daal di dem ba marché central bu Tëngéej, dugg fa di visiter boutique par boutique. Bu ñëwee benn boutique xam ni que tey daal moom ñëwul pour jënd mais daa ñëw pour sàcc. Bu condition yi dem daal baaxul, mu tëb boutique boobu dem beneen boutique. Moom daal dem na benn boutique, ñaari boutique, ñetti boutique nag, daj nag ci boutique bam di nag foofu moom xam naa nag mooy boutique daj daj dëpp gi. Boutique bi bëri na tissu, waaye xam naa ni benn commerçant la fekk. Waxtaanee commencé, sama càmmiñ na ngeen def, xam nga ne noonu lañuy def, damaa sonn, ndox mu sedd amul foofu. Waxtaan noonu, man nag mel ni maa fekkee, Yàlla ma Yàlla yërëm, mën naa nettali trop. Moom noonu waxtaan ak borom boutique bi, mu may ko ndox mu sedd, mu ne ko ah dama am xewu rëy nag, xewu riis la am. Moom Aïssata Thiam alias A Diop moo wax lii. Commerçant ne ko daal comme nga xew mu rëy nga am daal da ngay teral kaay fii moom, kon tey yow rek laa doon xaar. Xam nga commerçant bu toog ay fan jaayul nag, maire bu mel ni Aïssata Thiam ñu ci moom ne ko kat damaa bëgg nga jaay ma ko, xelam day dal. Moom daal mu ne ko jox ma jippiix, jox ma cuub, am nga jesneer, ndax man nag moom ci xew mu riis laa jëm, sama doom ji dama koy teral, ñëpp xam teral naa ko. Xam nga rek genre wax yooyu da nga naan kon Aïssata Thiam mi moom tey moom xam naa ni àndaale na xaalis bu bëri. Noonu ñuy waxtaan, bu àndee couleur rouge man ko noonu jox ma rose, jox ma rouge bordeaux, bu la big bi neex na ma trop, am nga palmaan, jox ma wàccel. Maire beeg commerçant bi, maire beeg commerçant bi, ñoom ñaar ñuy waxtaan, lu mu laaj commerçant bi jox ko, duggal ci ay valise ñuy décompter. Yaa ngi bind, bindal de, xam nga man damaa gaaw a naax di wax, maanaam di ko tuur lëndëm pour rek waa ji am ci moom confiance. Noonu ñoom ñaar, tissu bu mu gis mu rafet ne ko jox ma bee. Non, mbasin riche moom dafa xew yi, man moom weesu naa joxe ay mbasin riche. Moom daal fu ngeen xalaat ci jox confiance boppam, jox na confiance boppam daal. Lu waa ji génne mu ne ko noo teggil lii jox ma bële. Te nag moom fu mu seeree la bàyyi xel. Noonu mbokk yi, moom A Diop alias Aïssata Thiam laaj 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 ba une valeur de 1 800 000. Waa ji ne ko waxtu julli dafa jot na, xaaral ma jàpp te ñëw. Xam nga instant boobu nag waa ji moom xam naa ne demee Aboubacar àndet day ne léegi moom sama xel dal na, toog naa ay fan, maanaam ay millions tegul sama loxo, moom xaaral ma préparé wu. Waa ji dem di jàpp di julli. Moom nag fi muy jàppee di julli, xam nga boutique yi yenn saa yi day am salle de bain. Waa ji ne ko xaaral ma ñëw. Noonu nag la femme bi nag profito gaare taxi, roñ ñaari valise, dugal dem. Mais dañuy naan bis bu ngay daan nag cuune ngay doon. Xam nga moom sàcc na ay déchets yu bëree bëri, une valeur de 1 800 000 minimum sàcc na ko. Mais sàcc na dem na yoonam, yaakaar ni moo ci nekk mbokk yi. Ndekete yoo boobu mu nag femme bi bàyyi na fa benn pochette.
Pochette bi nag daal di am photocopie carte d'identité am, daal di am facture courant këram, daal di am numéro téléphone am. Noonu nag moom mi nga xamante ni moo di commerçant bi di wéy ci turu A Sow daal di dem porte plainte ci sûreté urbaine bu commissariat central bu Rufisque. Foofu la dem nag daal di porte plainte, ñoo ne salaamaaleykum, man kat daa am benn femme bu ñu naan Aïssata Thiam alias A Diop, moom kat moo ñëw sama boutique daal di may triandé, ne ma dañuy ngénte doomam, daal di fay jël tissu yu bëree bëri, une valeur de 1 800 000, xaar ba may jàpp julli ne coppit yóbbu, coppit yóbbu. Xewoon na fi de. Noonu mbokk yi mu expliqué gars yi, gars yi bind note ñoom waa sûreté urbaine bu Rufisque. Waaye comme que nag maanaam femme bi localisé nañu ba xam ne nag mu ngi dëkk Thiès nag, ci la waa commissariat bu Rufisque nag daal di jokkoo ak waa commissariat bu premier arrondissement bu Thiès, ne leen kat Aïssata Thiam moomu di A Diop mu ngi dëkk Thiès, quartier Cité Senghor, foofu la dëkk. Daa ñëw suñu zone bi di Rufisque, marché central bu Rufisque la ñëw ci boutique A Sow mi, jël na fa ay tissu dem na yoonam. Ndeke nag mbokk yi, entre temps bi ñuy def plainte bi di def enquête, ndeke yow boobu moom yóbbu na tissu ya ci diwaan Touba. Xam nga nag ndeysaan bu ñu yebbee nga dégg classe Ami Thiam ba naan yee kuy dugg, Aïssata Thiam mooy dugg. Ndeke moom loolu lépp xew na ca moom. Nga dégg nag ndeysaan am ñu naan ko yaa riis, yaa baax, yaa gore, xam nga ne bis bii di nga ko am. Ndekete yow moom li nga koy tagg yëpp naan ko kuy duggoog Aïssata Thiam ay duggoog yëpp, moom A Diop mi alias sama doom nijaay bi Aïssata Thiam la mu yor yëpp daf ko teg dil. Mbokk yi, xew maa ngi neex ca Touba, ndeke boobu police mu ngi def liggéeyam. Moom daal dem xew-xewam ba ñibbisi, ñu naan ko toj nga feek ay waay Thiam dogo, ay Thiam démb la nga xew démb, mu naan ah sama doom jee ko jar. Ndeke yow boobu yëpp police mu ngi ko. Noonu nag mbokk yi la commissariat bu premier arrondissement bu Thiès daal di ñëw ca quartier Cité Senghor bu Thiès. Waaw, Aïssata Thiam nag heureusement dëkkul Cité Senghor bu Thiès, sinon nag damay naan moom la, waaye kii A Diop la tudd. Biñ ko jàppee mbokk yi, yóbbu ko di ko enquête ci procès verbal bi, di ko enquête noo tudd, man A Diop, man nag Aïssata Thiam laa wax, ndax noonu laa ko mën a dàqanteele mbokk yi. Ñu laaj ko foo dëkk, mu wax yow yaa demoon ca diwaanu Tëngéej, est-ce que yaa ko def? Mu ne man maa fa demoon. Ñu ne ko mais yow dañ laa porter plainte, génne pochette ba nga xamante ni nag moom la fàtte woon foofu, mu nekk nag benn preuve bu nga xamante ni nag amul dara lu mu ciy weddi ndax moo demoon. Xam nga dañuy naan nag français moom tubaab moom devant moi la bëgg. Ñu ne ko yow bi ngay dem xanaa yóbbu woon pochette? Ah kay yóbbu woon naa ko. Foo ko teg? Daf maa wadd. Ñu ne ko sa pochette ngi, kon yaa ko sàcc. Man kay damaa kii rek bañoon gàcce rek, sama doom moo doon ngénte, xaw ma fa laa jëm, yee baal leen ma. Ñu ne ko tey kenn la baal de. Noonu ñu bind maanaam procès verbal bi, mu daal di reconnaître nag exactement ni que moom mii moo demoon ci diwaanu Tëngéej, maanaam Rufisque, ngir jël fa yëfu jàmbur. Waa léegi man damay laaj ndax léegi yëpp bi moom farata la ci Sénégal wala man loolu entre parenthèse la. Xam naa ne daal moom tey jii man nag ñaari décret yi maa ngi koy xaar ci président Diomaye ak Ousmane Sonko. Mu di yeb bi dañ ko tere biir Sénégal, yeb bi nañ def décret tere ko biir Sénégal, ndax tey jii jigéen a ngi sëy ci biir kër, muñ fa lu ne, am fa doom, au lieu maanaam moom borom këram teral ko, mais yaayam moom mooy ñëwaat teral. Waaye léegi bu dee moom tey jii moom yaayam amul doole, mbokk yaa xayti fu ñu jëm? Jigéen ñu bëree bëri ñu ngi sëy, ñu ngi leen di xas di leen gaaruwaale parce que seen ay waajur amuñu ay moyens pour andi ay yeb bi, ñu leen di gaariwaale suba ngoon guddeeg bëccëg. Kon daal mbokk yi gis nga yii tax na ba tey jii famille yu bëree bëri yàqu, ànd yu bëree bëri yàqu. Am na sax ay jigéen yoo xam te ni rus nañoo ànd ak seen morom dem xew parce que lii moo tax. Lii nag parenthèse dong la. Décret bu njëkk bi daal moo di maa ngi ñaan moom président Bassirou Diomaye ak ñoom Ousmane Sonko ak ñooñu, mais nañu créer décret tere loolu biir Sénégal. Beneen bi nag encore moo di impôts yi ñuy wax, maanaam ay taxes ak yooyu. Célibataire bu ci yóbbu may bu njëkk nañ ci dindi taxe ndax amul njëriñ ci réew mi. Célibataire bu jigéen bu ñu takk andi la 100 000, nañ ko dindi 10 000, ne la kat lii impôt la ndax réew mi da koo soxla. Góor bu yóbbu may ko njëkk 1 million, dindil 100 000 francs, nga ne kat lii maa ko teggi jox ko nguuru Sénégal. Ndax nag mbokk yi réew mi ñoo ko war a doxal, comme nga nag fa la réew mi toll léegi nag mbokk yi nañ ko daal di def. Bu ñu ko defee xëy na kon célibataire daal di am jom gaawante bala moo gën a yokk mbokk yi. Kon nag moom soxna si di A Diop fa la jaar.
Te leen rek moo ko waral mbokk yi, mu di bëggoon teral doomam. Gannaaw nag ba nga xamante ni mbokk yi nag mbir yi toll na fii, moom femme bi ba enquête bi jeex dañ ko daal di déféré ci tribunal bu grande instance bu Thiès. Liñ koy toppee nag moom moo di mbirum càcc. Procureur nag gannaaw bi mu xoolee dossier bi, mbir mi nag dañ koy àtte ngir xam dëgg-dëgg nag moom soxna si ana fan lay daal di mujj. Ndax nag xam nga sa doom am tuut tànk du farata nga naan da ngay dem sàcc ngir nag ñoo teral ko. Loolu nag yaakaar naa mbokk yi buñ ko xool bu baax a baax, góor yu bëree ba dinañ tumuraanke seen biir kër mbokk yi. Waaye tamit nag loo amul daal amoo ko. Nit da ngay def la nga mën boo tëddee nelaw sa ginnaaw ba nag mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers du.